3S Pro.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Amaan mbégte bu rëy rëy tey ñu ñëwaat fii si Médina, jël si suñ papa, ñu naa koy papa Bada Dione, di ndaanaan. Jël si woon nañ ko fi nag, macha Allah, amateur yi nga gis ni ñu kontaane ci émission bi nga xam ne mooy Mbapatu Démb. Tey nag dañoo ñëw fas yéene amaal ak moom beneen waxtaan bu yaatoo yaatu. Bee passé nag waxtaan nañ ci Sàllo, waxtaan ci mbapatu Air Liquide sax dañ cee jox ak yeneen mbapat, waaye tey daal fas yéene noo taxaw ci ñaari champion yoo xamante ni dañoo tëwoon mbapat, kenn ku nekk tëj ca koñ ba nga nekk, muy diggante Zallo ak ki nga xam déggal dimanche, diggante Mbaye Diouf ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Père, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw, Modou Anta, ñu ngi lay fay, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa Bawol, di nuyu waa Bawol sans frontière ñëpp. Boo ko waxee rek bàyyi woo benn mbër bu dëkk ci Bawol. Ah, di ci jiital ku mel ni champion bi rek, Tapha Tine. Bu dee mbër yu mag yi, ñu ciy jiital ku mel ni Cheikh Mbaba Sallo, Tafa Gueye, étant Cheikh Mbaba Sallo, Djib Diouf, Malaw, Ablaye Gueye, Mbaye Ndew, Fallou Ngom, Badasow. Waaw, ñu doon ñoo xamante ni xëj na lépp lu nekk ci Bawol ci làmb rek seen liggéey la. Di nuyu it waa Medina yëpp, di nuyu waa Bawol, di nuyu waa Medina gi ñu dëkk, parce que bu ñu nee Bawol it ne Medina, parce que Medina la ñuy yeewoo, ah, fi la ñuy liggéey, fi la ñu màggee daal. Ne lu nu am it, wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla ak yonent beeg suñu ñaari waajur, Medina la ñu ko amee. Kon nag dañu ciy gërëm rek maire Medina, Bamba Fall, nekk maire bu laa biir, maire bu defar Medina, maire bu jàppale it Bawol Bawol yi, wax dëgg Yàlla, parce que tey bu nu mënee toog, ah, école Sibrantal, école Malick Sy, wax dëgg Yàlla, écurie Bawol di fa entraîner, écurie Ngoundiane di fa entraîner, écurie Bawol mbooloo di fa entraîner ak ñeneen, wax dëgg Yàlla, dinañ ko gërëmee Bamba Fall, parce que it nag aaye woon nañu fi école yi, waaye digganteem ak Bawol Bawol yi, ah, wax dëgg Yàlla, dafa yaatu, parce que boo xoolee vraiment Bawol Bawol yi ni mu mel Medina, bu fekkoon ni dañu leen a recensé, peese leen, ah, Médinois yi mënuñu leen fi ëpp, te moom dafa xam loolu. Moo tax mu am ci ak maslaa gu rëy, def ci lu rafet nag, yàgg a jàppale promoteurs yi, yàgg a jàppale it mbër yi, parce que nit it bu defee lu baax dañu koy gërëm. Kon it Bawol Bawol yi war nañu ko delloo njukkal, aussi war nañoo yéegal suñu mbokk yi ne mu ngi ñuy jàppale.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Père, dañuy taxaw si ñaari champion yoo xamante ni seen mbapat kenn ku nekk da doon toj benn côté wala dañoo bokkoon génération, muy Eumeu Sène ak Mbaye Diouf.
Waaw, muy Eumeu Sène ak Mbaye Diouf.
Micro.
Ñoom yëpp mën naa la ne bi ñu commencé dugg ci làmb ba fi ñu toll, wax dëgg, seen carrière dañu ma fekk ci làmb, parce que ay xale lañu, fekk ma ci làmb, ma seetaan Mbaye Diouf bi muy bëre mbapatu Serigne Ndiaye boobu, sàllooy nañu bëre, mu doon ku teel a mbapat, doon ku teel a jàng bëre, te it tarbiyawu ba mën ko, parce que Mbaye Diouf dafa am jaar-jaar, parce que boo xoolee Mbaye Diouf double tegle ci làmb, xam mu làmb expérience daf ko am. Loolu tax ma bokk xale yi di ko respecté, di ko jege, parce que Mbaye Diouf écurie Bawol lay jaar. Ba mu fa jaaree mbapatu Serigne Ndiaye ak mbapatu Tubaabu Joor, boobu xale bu tuuti la, bu amee 15 ans it bëriwul. Balaa làmb jee commencé la doon bëre. Maa ngi fàttaliku muy bëre benn booy Tubaabu Joor di ci teg ay 100 rek 1000 francs. Bu ñu daanante mu andiwaat leen ne combat bi ñëwaat na. Ah, ba mu màgg fi mu départ soxla ko ci mbapat it nag mooy écurie Bawol la. Ñu départ fii dem Caaroy, mu bëreeg salle familiar daan ko, te ñooñu ñoo ko mag. Bëreeg Mbaye Guèye Senior, Mbaye Guèye 2 daan ko, bëreeg Ousmane Diop daan ko. Suñu benn grand Samba Thiele boobu, Khadim Ndiaye champion la toj mbapat, mu ne ko tiit nga, demal samp ndem li ci kanamam. Mu dem samp ndem li ci kanamu Khadim Ndiaye, parce que Khadim Ndiaye xam nga ne ku ko gis xam ne borom xadar la, te daa bañ ku ko yàpp su xale. Khadim Ndiaye sumeku, ñu bëree, Mbaye Diouf daw tee ci dama dewantiir yi, xar ko, xar na ko ba sigeeg moom.
Làmb yëpp daanu ci seen kaw. Yaakaar naa foofu la Mbay déparé ba mu dikkee Iba Mar, ñu naan Mbay Diouf, Mbay Diouf. Daanaka jamono yooyu la ñu ko jox combat sax, mu doon xale bu tuuti, moo Pape Konaté, ñu naan capitaine PK, mu daan capitaine PK. Après laa gis Rock Mbalax di kaasi ko ci mbapat mi fii, daan ko. Parce que boobu gars yi boo amee coow dina am koo xamante ne nii day nekk champion, parce que boobu Rock Mbalax seetaan naa kenn mënu ko daan, muy daan mbapatu Fass ba ñu naan sax dafa war a bëre Tapha Gueye. Seetaan naa fi it mu finaaloog Baye Daawur, parce que li tax mu làmb léegi bëre amut. Fii mu toll bu ngeen bëree 15 minutes rek ñu ne làmb ji jeex na, mais seetaan naa fi Baye Daaw ak kii Rock Mbalax ñu final fi, def nañu lu ëpp waxtu. Joxuñu leen dara ba bët setee, Tubaabu Joor daa teexaat final ba. Ba bët setee benn mbër bëriwul, ñoom ñaar ñoo bëre final bi. Ñoo dikk di bëre, di bëre, di bëre ba match nul. 2 fan la ñu bëre, match nul soog a am, ñu séddale leen ko.
Macha Allah.
Baye Daaw, xam nga bokkul ak nag tey li ñu naan mbapat, nga dikk rek jóge fii ba Sowal andi say saaku, duy ko ci oto ba mu fees ay galaaj, dikk ñu teq la nga jaaxaan nga ñibbi. Bu njëkk mën nañu laa daan ci làmb ji ñetti jël, nga am fi 10 victoire ci gën guddi.
Macha Allah.
Loolu mooy mbapat. Mais li am léegi làmb la, parce que da ngay wuti galaaj, préparé aussi, daa am règlement yi, foo sàqate ñu avertise la, boo yëngoo ñu disqualifié la, nga toog yi. Aussi bu ñu la xesee daan bokkatoo. Te boobu avertissement amul, dara amul. Bàyyi bàyyi rek. Bu mën sa morom duma, te da doon gaaw. Amul puusante, amul dara, parce que boobu mbër yi dañoo am jom, am fula, bëgguñu match nul, bëgguñu ne dañu koo daan jël bu leerul, bëgguñu ne dañ puus ko moom. Puus moom xel xalaatu ko sax, parce que daanaka puus mook daw benn la rek. Yooyu yëpp da doon am. Mbaye Diouf fa la jóge, seetaan naa ko it mu bëre ak Ousmane Diop.
Bu Caaro yi.
Mbapatu écurie Bawol, daan na Ousmane Diop Caaro yi. Daan ko mbapatu Gore. Mbapat boobu Tyson moo ko tegoon. Waaw, mu ngi final, mu ngi demoon demi final ak sunu benn waay bu ñu naa Xaadim ñi ñoo bokkoon benn néeg. Xaadim ñi may ko. Booba sax gaa yi mer nañu ci, parce que booba Mbay day soog a jóge écurie Bawol dem Mermoz, te booba xamuñu woon loolu. Boobu waa Bawol xawoon nañoo mer trop, mer bu yàgg sax.
Macha Allah.
Diggante bi nag Xaadim ñi may ko, te boobu Xaadim a ngi écurie Bawol, mais mook Mbay ñoo bokk benn néeg. Seetaan naa it booba ñoom ñaar ñu bokk benn néeg, war a daje Émile Badiane, dem bëre ji fa. Booba Émile Badiane xam nga tournoi lay doon. Bokk benn néeg, Xaadim ñi ngi génn dem ci àll bi, Mbay dem ci àll bi, ku ne pare sa morom. Yàlla yooyu Yàlla bi ñu demee, Xaadim ñi bi ñu nee salaamaaleykum, ñu tiire ko, mu dajeeg kale, mu dajeeg Pape Sam. Pape Sam mooy nijaay Abdou Diouf, mbër mu gaawoon la te mën a song.
Macha Allah.
Balaa Xaadim ma waaj rek mu paqueté ko door ci suuf. Loola tax dajewul ak Mbay.
Macha Allah.
Ah, Mbay bi muy daan Ousmane Diop Gore jëkk na noo song. Song boo xam ne Ousmane Diop jëkkoon na. Mais boobu Xaadim Njaay moo di dal seen kaw, parce que boobu Xaadim Njaay moo andi woon Mbaye Diouf, parce que ñoo bokkoon nekk Mermoz. Boobu Xaadim Njaay dama ko Caaro yi. Xawoon naa am coow sax, parce que dañoo daje, tension bi bëri. Xaadim Njaay moo duggoon ci biir. Après bi ñu bëriwaatee, Ousmane Diop, Mbaye daan ko. Keroog Balla Gaye 1, ndem ci Yàlla si, moo ko arbitré. Booba Ousmane Diop, bu ñu sunu benn waay bu ñu naa Baara Fay, moom la fa nooju ci biir, ci suufa si Gore si. Kon xam nga man, ñu laaj Ousmane Diop, mu ne mosuma ba rek Mbay mbapat. Man damay wax rek sama diggante ak Yàlla, parce que loola jeex na, man du ma ci sos dara, lépp dama ci teg sama bopp. Te it man du ma wax lu ñu ma nit ci làmb. Gis naa ko ak sama xam-xam, parce que xëy na heure ba may waxee loo xam ne dañu ma ko nit li fekk maa ngi bàyyi lu bëri lu ma seetaan. Parce que man li ma seetaan ci mbapat yooyu xajul ci 10 émission.
Macha Allah.
Kon daanaka lu leer laa ciy wax.
Macha Allah.
Ah, Mbay daan na fi ay champion yu bëri, toj na mbapat ay Sadibou, Kooku it ku tojoon mbapat la, nekkoon suñu dund. Ku mel ni Oussa it, booy bu garaawoon la ci mbapat.
Oussa Parcelles.
Oussa bu Parcelles. Mbër mu dëgër te tarbiya wu bëre. Bëre lu bëri, mu ngi mel comme Papa Sow, parce que ñooñu yëpp la taxoon làmbi dem ak làmbi tey xaw a wute. Mbër ci mbapat la doon amee tur, mu dikkee ci arène bi rek jaar ci mbapat comme nii Reug Reug nga xam ne fu turam ak mbapat a ko fi yóbbu. Ndax noonu la Salloo duggee, noonu la Baboy duggee, noonu la Tyson duggee, noonu la Yékini duggee, parce que boo xoolee ñi ma la wax ñëpp, ku ne ci benn combat ngay bëre, bëre grand combat. Tyson mos na jaar ci deuxième combat, Yékini mosul jaar ci deuxième combat.
Macha Allah, am na solo. Fi may duggee tamit, mbapatu Mbaye Diouf ak Eumeu Sène, lan moo ko waral?
Waaw, mbapatu Mbaye Diouf, Eumeu Sène.
Seen combat.
Mbaye Diouf dafa jëkk a siiw Eumeu Sène. Toj làmb, bëreeg ay ponkol, ay Ron Mbalax, ay Ousmane Diop, ay Khadim Ndiaye, xam nga, ay Sadibou, ay Boy Yaraax, ay champion yu bëri, ay Basirou Cissé, xam nga, ay Ndama Seras, Gana Seras, ñu bëri daal. Mbaye Diouf ba rek ñoom ak ñi nga xamante nii doonu ju ay mbër, soriwuñu ci làmb, ñu mën ko tudd, parce que daana daan ay 15 nit ci benn guddi. Boobu nag Eumeu Sène feeñagul fii. Eumeu Sène dik feeñ ci mbapatu kat yi nii ci sanc bi, marché Tilène. Foofu la njëkk a feeñee. Mu ngi maa ngi ko sol, mu ngi soloon benn jean lamis bu weex, non, bu bula ak seulement bu weex. Keroog Tafa Gueye de prisam boobu def na ko lu bëri.
Moom kan?
Eumeu Sène. Te boobu Tafa Gueye de ko xaw a mag tuuti, moo ko xaw a jekk ci làmb.
Bëri na fa Tafa Gueye.
Tafa Gueye de prise na ko prise boobu, ku mu ko mës a def mu tet. Ku nekk ci làmb ji xam Tafa Gueye de, xam bëre boobu. Mais fi Eumeu Sène nekk jógulu jógu fi. Gaa yi yëpp dañoo yéemu, ñu ne bii xele nan la mën a def, mën a maîtriser bii maîtriser te lii ponkol yi, ay Gora Fall bi nekkoon Mermoz, nga xam ne ponkol la, Tafa Gueye de prise na ko ci mu def ko. Tafa Gueye de laale naa ak déggool sax mbapatu Air Liquide. Waaw.
Papaay Boy Niang.
Ak ñu mag ñooñu, ay Sall Fay doon koo xam ne prise yooyu muy def, mais Eumeu Sène prise yi day mel ni loo xam ne nekkul sax, yëgalu ko yaramam ba ni mu ko taxañ door ci suuf. Après jël Mbay Diouf, boobu Mbay xamu ko sax, def ko xeeb. Eumeu Sène bëreek moom ba wet ko ba daan ko. Ca la Eumeu Sène commencé nag am coow. Ca dewen sa nag mu xaw a met tuuti, ba toj làmb. Boobu Ousmane Diop moo nekk côté Thiaroye, mu daan ko. Pape Fall gën guddi, Pape Fall bi ñu doon wax liiru ñay, nekkoon Géejawaay, mu daan ko. Dik Oussa daan Parcelle, da dik Parcelle daan fa Oussa. Léegi ci la ko Xaadim Sam, non, Gaston yëg ko ci benn oto, benn deux portes nii ak Xaadim Sam. Loolu tax Eumeu Sène ku yàgg ak Gaston la.
Yàgg nañ.
Ñi xamul gas diggante Gaston ak Eumeu Sène, xamuñu ci lu bëri. Keroog Gaston ko dugal ci otoom, boobu Eumeu Sène mës na bëree làmb arène. Gaston ko dugal ci otoom, andi ko mbapatu Mbaye Diouf. Fekkit samedi daa am samedi boo xamante ne nii dafay bëre ak Mbaye Diouf bëre bu métti. Ñu bëre lu mat waxtu, mu mat si nit, mu door Mbaye Diouf, lam ja tas. Ca dimanche ja ca des, Gaston ko andi, moo toog ci cumikaayam, mu nekk xale bu tuuti, mu dikk accès agsi rek teg ci mook Mbaye Diouf 15 000.
15 000 francs.
Waaw, ñu ne Mbaye Diouf bañal, parce que làmb ji dafa am histoire quoi, bëggatuñu mu bëreeg Mbaye. Léegi mu jël, defe naa Jiili Mbay la jël, daan ko.
Bu Faas.
Waaw, dikk dëkk Mbaye Diouf, beneen booy dikk, mu jël ko daan ko. Ku mu daan dikk dëkk Mbaye Diouf. Ah.
Mbaye Diouf bañ.
Waaw, Mbaye Diouf bañ. Mu dikk jël Samba Njene, Samba Njene jéngu suñu mbubam gët, te boobu Samba Njene champion la, moroomu ñoom Mbaye Diouf la. Mu faqat ko, mu dëppu, mu dikkaat dëkk Mbaye Diouf. Kii Xaadim ñi ngi jóg, Xaadim ñi ngi boobu grand frère la ci Mbaye Diouf, ñoo bokk benn néeg. Ponkol la woon, am doole, nekk champion, mën a bëre. Bi mu diggee Eumeu Sène daa bëre moom ci école yi la tee faqat ko, mu dëpp. Ci la Mbaye jógee nag.
Fippu ne ko ay.
Échauffé wu Gaston te dolliwaat 10 000, mu nekk 25 000. Xaadim Samb génn léegi, ku daan 15 000, ku daanu 10 000.
Macha Allah.
Mook Mbaye Diouf ñuy bëre. Keroog bi ñuy bëre ba ñuy not fajar, heure bi ñuy not fajar, ci la ko Eumeu Sène doore mbot.
Kon bëre nañ ñaari waxtu.
Mu bëre bu méttee métti, bu Bu kenn mësul gis. Te mboot boobu Eumeu Sène tànte na ko nu ne, mais mbay bay day tey ci senu bi ñu wer làmb ji. Lu ne bëre nañu ko, mais xam nga moom dafa mës a tàq te dañu. Eumeu Sène ba fii mu toll, mbër mu ko bëgg a daan ci ay minutes, da nga ciy sonn. Mooy problème moom ci Balla Gaye.
Daa man di bëri.
Parce que Balla Gaye day bëgg a dikk rek, dikk rek, daan dem. Te Eumeu Sène daa doon mbër moom yaram wi dafa yàgg a maîtriser mbapat.
Macha Allah.
Man di mbapat, dégg mbapat, neexu la dikk daan. Faw nga, boo ko bëggee daan, faw nga bëreek moom. Mënoo koo daan te bëre woo, boo ko dóorul mu wàcc. Loolu rek nga mën a bëreek moom, parce que moom dafa dëgër. Man Eumeu Sène musuma toog ak moom.
Macha Allah.
Foog naa ne sax musuma joxanteeg moom loxo. Mais nag xam naa ne ndaanaan la. Parce que nag bu ma neexee wax li Mbaye Diouf def, wax li Salloo def, nga laaj ma ci may nag nakarit day dem ba daanaka te man bëgguma di wax nit di ma weddi, parce que li may wax day nekk wax bu toog.
Macha Allah.
Ñooñu ñëpp ay champion la ñu fi woon, ku ci mel ni Sadibou. Toj na mbapat, suñu jum la nekkoon, génération boobu la. Pathé Baldé tee na fi mbapat.
Pathé Baldé.
Caaxaan daanu ko.
Naa ne Pathé Baldé ak Batika moom.
Non, Pathé Baldé ak Batika ñoo xaw na bokk bare, seen tànk nga leen mën da daan te dañu ko la dañu la koy saxal te dañu mës a am doole. Batika dikk na fii daan booy yëpp, te boobu mën naa ne Moussa Dioum ñi ko mën fii bëriwul. Moussa Dioum toj na mbapat, bëri nañu fi ba Moussa Dioum coob toog ci ginnaaw gi coob, mais bu dëppee loxo yi mënoo koo agale suuf. Te it foo jegee tànk yi mu si la nga dem.
Moom Batika.
Dafa mës a garaaw.
Macha Allah.
Pathé Baldé tànk la doon bore, galgal dóor ci suuf, mënoo ko daan ci tànk bi. Moo Modou Awa daanaka bëre nañu Colobane lu mat juróomi combat yoo xam ne jël mënul am, toujours xeex a ciy mujj.
Pathé Baldé, Modou Awa.
Waaw, parce que Modou Awa dafa mosuloon a neex a daan.
Macha Allah.
Pathé Baldé seetaan naa ko moom Gris Bordeaux, ñu bëre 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 ba Gris Bordeaux di toog. Ñu mat si ni ku di ko nit doo ci mën dara, ñenn ñi ñëpp da leen di daan.
Macha Allah.
Parce que boobu paa bi moo koy andi. Boobu boo xooloon tey, bu fekkoon ni xëj na càpp dugg ko, mën naa am xëj na balaa Ama Baldé day def dara.
Fekk moom mooy nekk champion.
Parce que wax dëgg Yàlla mbër la bu mën a bëre.
Macha Allah.
Mel ni Koor Diouf kat yi, ñoom ñëpp ay champion lañu. Ay Badasum, parce que Badasum seetaan naa ko mu daan Lac de Guiers.
Lac de Guiers man numéro
Numéro 1. Même Pouy 2 amul mbër ñu mu daan ci mbapat. Waaw, yooyu yëpp ay mbapat la yoo xamante ni yu fi jaar la, gars yi def ko, ku ci mel ni xayloo encore. Xay mbër mu tojoon mbapat la. Amul mbër mu mu daan ci mbapat. Daanaka ku sàlloo mës a daan rek, xay daan na la.
Macha Allah.
Ak Mod Diagne. Yaa ngi naan Mbaye Diouf, waaye Mod Diagne mi di magam, Mod Diagne a ko gënoon a garaaw fuuf.
Baadu.
Parce que Mod Diagne ñoo kooku maa ngi moom ñoo doon ànd.
Macha Allah.
Mosula entraîné ci àdduna. Dem mbapat nu mu demoon, day dikk sumeeku, amul ku ko mën a ku ko nu ponkol toll woon rek. Bu dikkee da lay fiir nga jaaxal.
Macha Allah.
Loolu moo nekkoon mbapat. Waaye lii fi am nii, mënuma ko tuddee mbapat, parce que ku mel ni Balla Gaye de neex la woon na ci mbapat, mais xam nga moom côté bi daaw fi bëri si lu bëri. Parce que benn jour, benn yoon la fi dikk bëreeg Salloo, daan ko, Salloo fayu, booba la ñu ko gëj a gis côté bi. Nit mu ko defee Picca, Picca mboot ba mbagg mi sumeeku. Kon kooku Xaadim Njaay moo di daan fii lu bëri, toj fi lu bëri, mais Balla Gaye moom xam naa ni ma ko gisee da doon toog déglu rek boo xam ne mbër mi mbër day déglu boo xam ne champion bi moo mën fii, mu dik tuur la dem yoonam.
Da doon ñam, da doon
Loolu moom daana ko def.
Macha Allah.
Parce que xam nga Salloo ku ko mënoon a daan doonoon mbëru caaxaan.
Macha Allah, am na solo. Père, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy di la sant, di la gërëm, di jéglu it yeneen mbër yi ma tuddul, parce que ku ci mel ni ay Balla Gaye,
Non, jeexagul, dinañ fi ñëwaat.
Ay xam nga ay Tapha Tine,
Jeexagul, dinañ ñëwaat foofu.
Génération boobu, ay Dallu, ay Nekrais, ñooñu boo gisee li tax dugguma ci.
Ñooñu sax dinañ
Maanaam danoo mbapatu lu yàgg, parce que ñoom boo xoolee benn année li ñu mbapat ay un mois lay nekk wala 2 mois. Ku ci xaw a mbapat mooy Balla Gaye tuuti ak Modou Lo. Ñoom dañoo départ rek dugg ci arène bi. Te xam nga mbapat it, man balaa may wax ne mbër nii ci mbapat, day fekk nga toj mbapat carrément. Mais ñoom bi ñu ñëw mbapat daa xaw a xewi, ay mbapati nommé moo doon am.
Ak comme tournoi yi te yooyu, pour man, wax dëgg Yàlla, jàppewuma ko mbapat daal.
Macha Allah.
Waaw, ñoom nag ñam nañu ci mbapat nag, ay ndoof, ay njaaxum, ay ñooñu, mais boobu fekk na mbapat comme na mu doon dëgëre. Nga dikk mbapatu Serigne Ndiaye, bëree ba mu jeex, ngeen jubal mbapatu Tubaabu Joor, fekk faas des tuuti. Bu ngeen dikkee, bu sàllooyin champion yi dikkee, ñu langaat lang gi, bu demee ba tas jëm fajar, ah, wala ngeen wàcc Pikine, dem Bargny, ah, dem Caaro yi. Ah, xam nga loolu ma wax dëgg, gars yi ñooñu seen génération fekk na mu muy jeex quoi.
Macha Allah.
Looloo tax man boo nee comme mbapatu dem wala nga ne ma mbapat rek, du ma concentré wu ci loola daal.
Jërëjëf.
Parce que day xaw a ndaw ci man.
Jërëjëf.
Ok.
Am na solo, noonu la demee. Kooku mooy suñu papa Baye Bada Dione, ñu ngi koy jaajëfal. Xam naa ne temps bi moo ñu xaw ñu xoj, dinañ ko jëlsiwaat beneen yoon incha Allah, fas yéene waxtaan ak moom ci mbappatu démb incha Allah. Jërëjëf ci ba beneen yoon, jërëjëf.
3S Pro.